Mbokk yi ànd ak MMD Média, salaamaaleykum. Professeur Dame Ndiaye, nekk économiste, nekk islamologue, dafa def jàngat bu am solo. Jàmm ji dellu siwaat Sénégal, na Macky Sall bàyyi Ousmane Sonko tout court, mooy intervention bu imam Dame Ndiaye. Mu yokkaat ci kàddoom yi, surtout bu nekkee dossier boo xam ne ñi ëpp ci waa Sénégal gëmuñu amuk dossier googu, ba noppi justice bu Sénégal ñu weddiwaat ki doon toppee ni ko li nga doon toppee amul. Kon gisatuñu lu tax Ousmane Sonko di dund coono bi muy dund. Ngir jàmm ji dellu siwaat, te li ko sabab mooy ñi ko gëm te di ko jàppale, mooy li tax fitna ji am. Ñi koy topp nañu bàyyi li ñu koy toppee, à plus forte raison bu fekkee li ñu koy toppee amul. Benn Boubacar Camara dafa wax wax bu am solo. Professeur Boubacar Camara, expérience am ci wàllu état, expérience am ci wàllu état de façon globale, mu ni sëfub tukkal xajul ci bermbale. Li yenn réew yi di dund ci ay musiba, ay fitna, Sénégal antanu ko. Muy kàddu gu am solo aussi. Diggante alxames ak léegi, est-ce que dina yomb ñu xayma li ñu yàqule ci yàq toj diggante alxames ak léegi? Ndax mun nañu xayma li dee ci ay nit? Mooy yàq bi gën a mag nag, mooy bakken yi rot, moom mooy yàq gi gën a mag. Diggante alxames ak léegi, ndax mun nañu xam perte bi ñu am ci ay milliards bu ñu ko xaymaa ci chiffre d'affaires, ci loo xam ne Sénégal waroon na ko am ci wàllu liggéey? Ay banque bu ñu ubbiwul, ku nekk sa banque jot nga communiqué wala texto bu ñu la envoyé pour xamal la ni seeni guichet automatique mu ngi dox, mais banque bi ubbiwul diggante aljuma ak samedi. Ndax xam ngeen ni banque yi dañ doon ubbi samedi matin bu 12 heures wala 13 heures. Ñaata ci ay plateforme ñoo doon liggéey te mënatuñu active ci wàllu paiement wu facture ak yu mel noonu? Nga gis ni li am alxames ak léegi, ku mu tiitalul amuloo xel. Et pourtant yàgg naa di alerter naan ku takk caq day moytu borom baatub neen. Macky Sall soxlawul ay compagnon ci wàllu politique, ay conseillers la soxla, ay conseillers politique. Ndax li xew tey dañu koy woowee mujjee puso bi mu réer. Kon war na am ñu koy xelal, ñu koy xelal, ñu ko yaakaarul ci wàllum koom, waaye ñu koy xelal ngir ngën-ngën am ci réewu Sénégal. Détermination bi am ci ndaw ñi. Maa ngi dégg ministre de l'Intérieur nee na yàggoon na annoncé 2021 ay forces occultes ñoo xam ne xëy na dëkkuñu fii, ay samba boy la ñuy yor seeni ay ngànnaay. D'accord, duñ ko ko weddil parce que mooy ministre de l'Intérieur. Waaye ba léegi si Sénégalais yi gisaguñu ku faatu doon ab étranger, gisaguñu ku ñu teg loxo doon ab étranger. Est-ce que force occulte moo nekk Sénégal? Est-ce que ay samba boy yu ñu jox ay ngànnaay, comme ni ko Mame Mbaye Niang waxe, moo nekk Sénégal? Wala ay ndaw yu désespéré, ay ndaw yu bëgg a dooleel démocratie, ay ndaw yu bëgg changement ñoo nekk ci biir manifestation yi? Peuple bu am détermination dafay mel ni rébellion te doonu ko, mais dafa am benn changement bu ñu bëgg. Dama ko waxoon, dinaa ko bamtuwaat. Président Macky Sall, fi situation bi toll, daf koy gérer. Sëñ Abdou Samad Mbacké Ibnu Serigne Souhaïbou Mbacké dafa def déclaration bu am solo. Nee na président Macky Sall, bul déglu ñi naan la da nga dellu gannaaw, bul déglu ñi naan la da nga reculer, bul déglu ñi naan la da nga yokkat, mais na nga jàpp ni réew mi ci sa loxo la nekk. Bul nangu mu yàqu ci sa loxo, donte da ngay négocier, donte da ngay naxante, donte da ngay maslaha. Message bu am solo bu mat a bàyyi xel jamono ji ne ci biir commentaire yi, am na yu émotionnel, am na yu violent, am na yu partisan, am na yu propagande, am na yu manipulation. Mais yooyu yëpp dañ ko war a mën a détecter, sippi ko, teg ko fële, waxante ñun ci suñu biir. Souvent ma wax, am ñu ni ma dëkk bi amul état. Bien sûr, am état moo sabab manifestation yi di am. Am état moo sabab tey mu ëgsi fii mu ëgsi. Bu amul woon état, pëcc xoo lay nekk.
Donte woon ni ñi nekk ci bopp état bi la ñuy xamal ni am ngeen njuumte ci seen ay démarches, mais l'état est toujours là. État boobu nag la ñu war a waxal ay responsabilités am, li taxaw ci wàllu koom-koom, li tënku ci wàllu doxalin, li yàqu ci réew mi, li dee ci ay bakken. Am na dossier yoo xam ne jaru ko. Waaw, Adji Sarr nee na Ousmane Sonko daf ko violé ak menace de mort. Tribunal ni ko waxoo dëgg, viol amul, menace de mort amul. Waaye tribunal def ni détournement de la jeunesse. Am na ku ci def jàngat bu am solo, Cheikh Niass bu Walfadjri. Ok, Cheikh Niass, directeur Walfadjri, dafa wax wax bu am solo ni détournement de la jeunesse, jeunesse ci boppam en tant que tel dafa am nu ñu koy définir. C'est vrai que âge bi am na ci solo, mais responsabilité ki ñu naan jeune la itam daf ci am solo, parce que nit ki, même bu fekkee amul 22 ans, mais souvent mu të jël ay propre responsabilité am. Te képp kuy père de famille, souvent nga nekk victime ci yu mel noonu. Ay nit yuy sonn ci seen famille, am ci kenn ku aw yoonu boppam, te xëy na sax du am 22 ans. Ka muy tooñ ci biti, ka muy jëflanteel, est-ce que dañuy àtte ka muy tooñ ci biti, xañ ko dëgg, tudde ko corruption de la jeunesse? Est-ce que ñi mu àndal bokk ñoom benn bande de benn équipe de bandits wala benn bande de wuyu, est-ce que dañuy wax ñi bokk ci bande ba ñëpp di leen accuser corruption de la jeunesse? War nañ ko définir pour xam nu ñuy protéger jeunesse bi nga xam ne dañu jub, dañu conscient, dañu normal, dañu sérieux. Très important, parce que kenn ku nekk dafa am âge bu ñuy définir nit ki ni mooy propre responsable am ci ay actam, ci ay kàddoom, bu xasee ba am 18 ans. Xëy na bu fekkonte woon ni nangu na ku ko yilif, du egg ci benn étape. Bu fekkonte woon ni xëy na nangu na ku ko yar, du egg ci benn étape. Xëy na bu nangu woon a toppe, du egg ci benn étape. Dossier bi nga xam ni tey tax na Sénégal yëgsi fii mu yëgsi, et li ñu comprendrewul mooy ndaw ñi du dafa am ñu nekk ci seen ginnaaw di leen xam. Ndaw ñi ñoo am benn système, parce que nguur gee leen ko jàngal. Dañu doon jóge ci ay dëkk ngir dem ci ay meeting Pastef, ñu dogale leen, aaye leen. Kenn mësu ko gis ci histoire Sénégal. Ay car yu jóge ci dëkk ngir dem ci meeting, ñu ne leen doo leen dem. Ndaw yooyu ñoo am beneen méthode bu ñu duggee Dakar, te nguur gi xam ko, mu échappé ko. Maa ngi def démb benn enquête ci ay ville yoo xam ni fu nekk dugg naa fa, waxtaan ak ay responsable. Ndeysaan, am na kenn ku ni ma: ñun de suñu quartier bi lenn ndaw nekkatu fi, ñëpp dem nañu Dakar ci xeex ba. Dégg nga kàddu googu? Suñu koñ bii de lenn ndaw nekkatu fi, ñëpp dem nañu Dakar ci xeex ba. Ndeysaan, xam nga ñooñu jaaxle nañu, te ay manifestation la ak benn but bien déterminé nag. Waaye da nga gis ni kon ndaw ñi am nañu beneen expérience ak stratégie bu ñu jógee ci dëkk dem ci dëkk, ba ñu foog ni ay étranger lañu, fekk na ñëpp ay sénégalais lañu. Moo tax ma ni borom caq day moytu borom baatu neen. Bi ci des, maa ngi jàng ci benn communiqué bu avocat bu Ousmane Sonko génne, mu ni Ousmane Sonko ak njabootam ñu ngi commencé dund musiba, parce que seen ravitaillement jeex na, parce que mënatuñu génn outil ravitaillement, ndax ni ñu accaparé këram, ndax ni ñu ko bunkeriser foofu di cité Kër Góor gi. Ousmane Sonko dafa nekk kaso ci këram ba du génn. Bu fekkee waaw, xanaa war nañu jàppandalal dund ak ay njabootam fekk ko këram. Xanaa bu fekkee dafa nekk kaso këram moom Ousmane Sonko, mais jabaram nekkul kaso, doomam nekkul kaso, ay mbokkam nekkuñu kaso, te xanaa war nañu am possibilité dem di ko seeti. Tonte woon dañuy sélectionné ñi nga xam ne dañu koy seeti. Ousmane Sonko dafa nekk kaso, mu nekk lu jëkk ci histoire Sénégal, nekk kaso di ko dund sa biir kër. Am na loo xam ne bu ñu fa yeggee dafa laaj état tëbee naneen, du yokkat, du reculer.
Mais dañuy gérer yenn situation yi ak yenn dossiers yi, à plus forte raison bu fekkee dossier bi dañu ni fen la. Maa ngi leen di delloo ci dossier Boubacar Camara moo ko wax. Ousmane Sonko dañu ko accusé, porte ko plainte, mu weddi accusation bi, moom itam porte plainte, porte wala plainte ñeneen, mu nekk ay dossiers yu dajaloo, mais benn dong lañ ci traité, dafay poser problème. Ba tey Boubacar Camara mooy wax ci xam-xam bi mu am ci wàllu expérience, dafa am nu état war a doxale. Ci kàddoom mu ni mus naa jële ci Cheikh Anta Diop, mu ni état bu naree daanu, nguur bu naree daanu, day jël ay mag di ko xambe ay taalam. Tey bari na ay discours va-t-en-guerre yoo xamante ni bii am na ñu koy jëfandikoo te ni dañoo féete ak nguur. Bu ñu xamoon responsabilité bu tegu ci kaw président Macky Sall, du ñu yëkkati kàddu yooyu te du ñu yëkkati discours yooyu. Ndaw yi ñu teg loxo ay ndaw yi Pastef lañu, am na ñu koy wax, mais loolu la xel nangu, parce que ndaw lu nekk dafa am sañ-sañu am appartenance politique. Bu leen fàtte loolu. Appartenance politique boobu mooy jëmbat ci ñoom espoir ci seen leader, mooy jëmbat ci ñoom ñuy manifester pour désespoir ci li fi nekk. Voilà la réalité. Nañu bàyyi di traiter yëf yi parce que kii wax neexuma, parce que bëgguma kii wax, parce que kii laa faral, parce que fii laa féete ci wàllu politique, parce que nii laa bëgg réew mi, ba tax du ñu jàngat de façon objective situation bi nga xam ne ci la ñuy dund tey. Dafa am benn groupe bu désespéré, am espoir fenn. Fa ñu am espoir, buñ ko bëggee sàkkal pexe, dañuy jàkkaarloo ak fi ñu désespéré. Baat bu ma waxoon démb la, dama koy baamtuwaat. Beneen bi ci des, dañuy tuumaal ay ndaw ni am na ci ñoo xam ni taal réew mi moo leen neex, xëy na sax dëkkuñu fi, ay forces occultes lañu, am na ñu nekk ci seen ginnaaw di leen financer, d'accord. Mais nan la ñuy woowe itam nervi yi nga xam ni dañuy jëfandikoo ay oto yu askan wi yépp bokk di attaquer yeneen ndaw yuy manifester? Nan la ñuy woowee recrutement bu rapide, bu gaaw bi ñu def ci rengagement bi ñu def, ñu defoon armée ba noppi te xëy na defuñu tàggatu gi ci mat, tëmbal leen ci biir terrain bi? Bu xësee ba sol tenue, ci état nga bokk, ci es protégé, war nañu la war mal, mais da ngay dem ci champ de bataille, da ngay jàkkaarloo ak ay manifestants, war a def répression, war a def li ñuy woowee maintien de l'ordre. Ñi koy def ñan lañu? Expérience baa ngi fi, xam-xam baa ngi fi, jumtukaay baa ngi fi, nombre baa ngi fi. Ay question yëpp ay question yu ñuy posé la, mais li ëpp solo mooy nañu lijjanti problème mu nervi yi jëfandikoo oto yi ñëpp bokk ngir attaquer ndaw yi def manifestation. Ñi nga xamante ni bi dañoo ñàkk seen liggéey tey, war a toog 2 ba 3 weer ba 6 weer, tuuti ñu am fu ñu liggéey parce que seeni entreprise yóbbu nañu leen chômage technique. Fan la ñuy dundale seeni ay njaboot? Li dex suñu diggante ak Tabaski motutul weer, li dox suñu diggante ak nawet motutul weer. Baykat yépp a ngi toog di xaar. Ci baykat yi am nañu seeni ay doom jóge seeni ay village dem Dakar ca manifestation ba. Est-ce que daañu dellu si? Nan la ñuy dellu see? Lépp ay question la. Boroom kër bi nga xam ni xëyul, gontul, liggéeyul fa mu doon liggéey, nee nañ ko demal toog, Tabaski gaa ngi dëgg ma si, nan lay def ak njabootam? Fan la jëm? Est-ce que dem bokk ci manifestation, jële ci sax ab laago du ko gënal ngir mën a am prétexte bu mu teg ci kanamu njabootam? Moo tax ma ni nguur, defoon naa fi vidéo bu mel ni tudde ko « Qui sera le perdant ». Bu ngeen ko xoolee ci MMD Média di ngeen ko gis. Maa ngi ciy fàttali sama benn mag bu xeex musoon a fekk Angola, mu ni ñi jiite réew mi, bu ñu xamoon li leen di yoot, daañu fexe ba calmer jeu bi, parce que li gën a metti ci xuux xiiroo ak ngaayoo yu mel nii ak façon xeexoo yi, da ngay am sa xaalis, toog ci sa biir néeg, war a génn dem uti loo lekk te doo ñemee génn ndax doo xam foo jaar. Da ngay gis nit koo xam dafay toog këram, ku ko amaloon haine bu yàgg ñëw fekk ko fa, sàkkal ko pexe ak njabootam, te du mujj fenn parce que dootul am justice, parce que dootul am amee. Da ngay gis koo xam ni day génn di dox ci mbedd te c'est kenn ku ko neexul, mu escanté ko te du mujj fenn. Ordre dootul am. Yooyu yëpp nag, kii responsable bi te war a koo dogale ba du ëgsi ci moom, muy ki ñu dénk moomeelu réew mi. Nañu gaaw jël seen ay matuwaay te def ay déclaration. Maa ngi dégg Barthélémy Dias muy demander solennellement et muy discours nag bu am solo ni président Macky Sall na génn wax ko waa Sénégal, xamal leen ni du nekk candidat ci élection présidentielle yu 2024 yi, parce que def na ñaari mandat te constitution bu Sénégal moo ni kenn amul sañ-sañu def lu ëpp ñaari mandat. Discours bu noble la, discours bu raisonnable, discours bu xel mën a nangu. Maa ngi dégg ci maître Abdoulaye Tine muy wax ci nan la ñu war a bokk ci élection ak parrainage bi, conséquences yi nga xam ne moom la indi ak pexe bi nga xam ne moom la nguur di def ngir di tànnal boppam ñu muy demandool ci ay élection. Gis nga, booy def recoupement, di déglu déclaration borom xam-xam yi, spécialistes yi, di nga ci mën a ressembler ci ay idées yoo xam ni boo waxee ki jiite bu la dégloo di nga ko mat sëkk conseiller. Situation fi mu toll dañ ko war a gérer. Amatul xool sentiment, amatul xool dama reculer, amatul xool ni damay am défaite. État du am défaite te du musa am défaite fii ak réew moomu nekk mu ngi dox ci jàmm. Défaitu état mooy réew moomu téye amul contrôle te amul jàmm. Loolu dong mooy défaite bu état. Mais état dafa reculer, état dafa négocier ak aw askanam, état dafa naxante ak aw askanam. Loolu du défaite, loolu du gàcce. Situation fi mu toll nii, xët-xët régleetu ko. Situation fi mu toll nii, dañuy génne armée, dañuy génne lii, loolu régleetu ko. Situation bi dañ ko war a gérer, dañ ko war a waxtaane, dañu war a obligé face to face am diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko pour ñu régler situation bi. Te ni ko Boubacar Camara waxee, ñu bañ a jël magi politique yi di leen xambe taalu politique bi ci réew mi, ay ndaw di ci faatu. Fi may jeexale mooy dama seetaan benn image bu reetaan ma, mais image bu daw yaram. Dafa am benn moment ay manifestants ak ay gendarmes di dox, di sànnante xeer, di tiirante ay lacrymogène ba daje ñoom ñaar. Bi ñu dajee, groupe gendarme yi taxaw, groupe manifestant yi taxaw, ñuy waxtaan, di échanger, bay mayante ay ndox. Da nga yëg ci biir benn fraternité bu am ci seen biir, da nga yëg ci seen biir benn soppante bu am ci seen biir. Foofu la Sénégal toll. Mais stratégie la pour gendarme yi, ñàkk comprendre la pour manifestants yi. Mun nañ ci poser ay questions yu bëree bëri. De toute façon, ñu ngi ñaan jàmm ci Sénégal tey demander état bi mu gérer dossier bi. État bi na gérer dossier bi. Encore une fois, ça fait 2 semaines mais tudd baatu gérer dossier, parce que lu nekk stratégie lañ koy gérer, du xët-xët, du fitna, du déclaration. Maa ngi laaj démb ni waaw, ana leaderu Pastef yi, noonu leaderu APR yi, leaderu Benno Bokk Yaakaar, homme d'affaires u Benno Bokk Yaakaar, homme d'affaires u APR yi doon taxaw partout di woo taskatu xibaar yi, di leen rencontrer pour di leen gëmloo ay idées yi, ay idées yi Macky rek moo fi nekk te moo fi gën. Lan moo tax ci situation bi kenn déggu leen, kenn gisu leen? Et pourtant ñi ëpp ci ñoom, privilège yi ñu doon am ci nguur gi moo tax ñu doon am taxawaayub ni dañuy jàppale Macky Sall ci képp ku ñu bëgg a sacrifier. Tey bi askan wi génnee taxaw, dégguma kenn ci ñoom, gisuma kenn ci ñoom. Du noonu. Nañu taxaw àndandoo ak Macky Sall, xelal ko li gën ci Sénégal. C'est très important. Nañu ànd ak Macky Sall, xelal ko ci li gën ci Sénégal pour ñu mën a gérer dossier bi. Waaye ñun ñëpp a disparaître malheureusement. Dossier boobu dinaa ci dellu si waat incha Allah. Abonné leen MMD Média. Yaa ngeen jëf.